Tax doo dem nee rek benn yoon. Gars yi buñ paree tamit duñ la kii de. Nañ dem fee rek, nañ dem rek. Non, nañ dem nee rek nga jël ko benn yoon. Soo ñëwee nga sampaat. Gisoo du ñëw.
Xaar, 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 mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw.
Dina baax comme ça.
Mu ñëw nii.
Voilà. Alaaji rafet lañ bëggoon a jël, mais bon, dafa mel suñu mbokk yi, est-ce que voilà, waaw, bon, pourquoi pas, est-ce que duñu, voilà, le temps que voilà, comme ça, voilà, ñu jéem a jël quelques bon.
Non, nañ bàyyi bañ pare, keneen ñi jël. Borom téléphone bi. Waaw, noonu la, après ñu ñoom ñu dem ñu changé. Waaw.
Voilà, ñu jàkkaarloog nga xamante ni moom mooy élément Barth. Donc élément Barth, kenn dootu ko présenté d'abord si milieu médiatique bi. Alors élément, maa lay nuyu.
Ouzin, maa ngi lay fay bu baax, di la ziar, di nuyu sa mbokk journaliste yi fi teew yëpp, waaw.
Te da nga ñëwoon ci nga xam ne levée du corps soxna Alima. Yan kàddu nga mën?
Waaw, damay wax déjà inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, sant suñu borom, di wax alhamdulilah, ndax moom moo ko wax, nee na maa moom bakkan, maay xool kañ laa koy sàkk ak kañ laa koy jël, te du ma ci tàggu kenn. Te moom lu mu def noonu la, moom rek moo sañ a def te kenn du wax. Donc Xalima nag, à part loolu, doomu aadama nekk sama xarit, ndax ñoo bokkoon benn école, muy école Woré 2. Def nañ fa 2 ans ñu bokk école, bokk tam même quartier. Mu ngi dëkkoon Sacré-Cœur 3, dëkk extension, man ma dëkk montagne. Donc ñu doon ànd ak frère am bii di Kader Gadji ak Rokhaya Gadji. Bu ñu daan football, seen buntu kër ñu daan footballee, mooy terrain bi nekk ci VDN bi, xam ngeen ko bu baax, moo nekk beneen côté bi ci résidence Mamoun. Fa lañ daan footballee. Bu ñu daan football ba sonn, këram lañ daan dem di fa naan ndox. Donc Xalima, donc ànd nañu, sekk nañu ci ngor, ci fulla, ci jom, ndax xale la woon waaye ku amoon jom la, jigéen la woon waaye ku amoon fulla la, ku amoon fayda la woon. Bu ñu daan bokk école, bu ñu daan génn pause, kenn daaw ko yab. Donc loolu mun naa koo seede ci moom. Bi ma demee ba gis ko mu commencé di exercer ci téléfilm yi, bettu ma ma gis rôle yi mu doon joué. Gis nañu rôle yi mu joué ci téléfilm yi, ànd ceeg jom, ànd ceeg fayda, nekk parmi les plus grandes actrices du Sénégal. Ah, booy lim tey les 10 actrices sénégalaises, du ci génn. Donc tey metti na deewee ndaw, waaye nag comme ni ma ko waxee, sant suñu borom. Li ci des mooy ñaan Yàlla na yeggale ndawam foofee ca aljana. Di dégg nañu kàddu yi mu bindoon ne kat su ma demee ñaari rakka laa soxla, ngeen jéggal ma te ñaanal ma. Amaana du ma gis poste yi, waaye loolu moo ëpp solo. Dëgg la, dina metti ci xol ñii ni dinañ jooy, waaye li ëpp solo mooy ñaan. Te nag ndaw bu demee da nga koy ñaanal ngir Yàlla yërëm ko, jéggal ko, xare ko àjjana. Ndax nag Ouzin, adduna amul solo, waaye am na solo. Amul solo parce que ndaw wala doomu aadama dana sàkku dara dem ba jot ko, wala doomu aadama yi ràññee la ci, Yàlla xëy rek jël la te du tàggu kenn. Adduna nag am na solo, ndax li ngay yóbbu fi nga koy liggéeyee, mu doon lu baax baa mu doon safaan ba. Li may ñaan rek mooy ñun sénégalais yi wala ñun doomu aadama yi sax en général, nañu rafetal xol yi. Ouzin, naa la bëgg nga bëgg ma, li ma yéene sama bopp naa la ko yéene. Nañu jël wax yu ñaaw yi tegee ko nële. Dégg nañu sax bi mu génnee àdduna, ay ñi di indi ay yeneen ak yi fi jaaroon ak yi fi xewoon. Loolu dafa am solo. Yàlla ji nee na nit ki boo mënul seede ci moom lu baax, maandu ca. Nit ki boo ko xamalee sax safaan, da nga cay maandu boo ko mënul seede lu baax. Donc nag ñun loolu moo ñu gën a tardel ñun Sénégal, dañoo bëgg nekk ci ay détails. Li ma ci gën a métteeti, gis naa ci ay doomu aadama yi jël di business ci faatu mbokku jàmbur. Ñi ay mbokkam ñi ngi koy jooy, ñii ñu koy métti lu nga gis ay charlatan yu génn naan diw dañ koo liggéey ak dañ koo def lii. Loolu nag man dama doon ñaan sax ma ne procureur yi dafa ma waroon aal man mbubbam. Su boobaa yow mii di wax lii di nga ñëw témoigner ma wala wax firndeel ma kii lii ngay wax ni fan nga ko teg. Yow ay mbokkam ñi ngi jooy, seen rangoñ feragul, nga taxaw di wax wala di business ci deewu jàmbur. Donc loolu moom lu ñaaw la, lu ñu war a rectifier la fii ci Sénégal. Xam ni ñun ñëpp bu ñu wootee jullit, gëm Yàlla suñu borom, dañu war a dox doxinu jullit.
Xam ni ñun ñëpp ay mbokk lañ, ñun ñëpp ay dee, ñun ñëpp ay dem. Fii dee du jaas de, da ngay jiitu rek, mais ñun dañ leen di fekk ji. Kon dañuy rafetal tey ñaan Xalima lu mu soxla fu mu toll nii mooy ñaanal ko ak bépp mboolem jullit bi muy fekki, Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana yu gën a kawe, ndax ñun ñëpp dañ leen di fekk ji, Yàlla na yéex.
Mais lan lañ si mën a jàngatee, d'autant plus qu'elle a subi des harcèlements ci ay commentaires, demoon na ba ni sax ay Sénégalais ñoo koy teg loo xamante ni lu metti lu ko ñeneen ñi dul teg. Loolu aussi lan lañ si mën a
Moom laa lay wax rek, Ouzin, moom laa lay wax, moo tax may la xol, Yàlla xol bi lay fay. Nee nañ julli baax na, nee nañu woor baax na, nee nañu dem Màkka baax na, saraxe baax na, waaye loolu yëpp boo ko boolee di ko jëfee te sa xol bi baaxul, wallaay gaw ma ni keroog sa bàmmeel dina yaatu, ndax sa bàmmeel bu yaatoo, sa xol mooy njëkk a yaatu ba pare. Naa yéen ñii nekk fii di journaliste yi, ñii di caméra, ñii yor seen micro, tey su ma toogoon fële di leen yéene lu bon, amaana sama kaw lay jëkk a këpp. Te nag Sénégal tàmm nañ di wax ni li ma la yéene Yàlla naa ci jiitu, te nit ki moom li mu lay yéene moom lu bon safaan ba la lay yéene. Te loolu lan moo ko fi jar, Ouzin? Dañ koy gis fii léegi, dem di liggéey doomu jàmbur, dem di jéem a yàq doomu jàmbur, te yow sàkkoo ko, juróo ko, xamoo nuñ ko bootee, nga ne da nga koy yàq. Yow yaay kan? Waxuma la sax, non, c'est que seetu xeetu soxor boobu noonu la ñu war a jëlee fii nii. Mais daal ma waxaat la ko rek, Ouzin, lu ñu soxla jamono ji ak li Xalima soxla fu mu toll nii doonatul ay détails, ñaan la Yàlla xare ko àjjana ak bépp mboolem jullit bu mu fay fekk, loolu dong la. Waaw, moo tax ñu ñëw fii gunge ko, te incha Allah dinañ ko gunge ba almeer ya, jébal ko suñu borom te ñaanal ko Yàlla xare ko àjjana. Jërëjëf.
Loolu la ñu ko desee en tant que jullit laala donc.
Donc di leen jaajëfal. Je pense que yéen depuis ce matin yéen a ngi fi woon donc ci couverture deuil bi, donc di ko jaale Sénégal yëpp. Parfois nag gars yi dañuy wax naan journalistes yi lu ñuy def fii, lu ñuy def fii. Je pense que les grandes hautes personnalités de ce pays bi ñu génnee àdduna dem nañu defal leen couverture, parce que nag ku nekk ni nga toll noonu la sa jëf di toll. Moi je me rappelle boobu gën naa nekk xale, le feu président de la République defal nañ ko direct ci funérailles ya pendant 2 jours. Donc yooyu yëpp dafa bokk ci li nga xamante ne moom mooy permettre tey peut-être Sénégalais yi mën a vivre ces moments douloureux. Donc loolu dama koy préciser laataa may commencer. Li may wax nag mooy Sénégal ñàkk na koo xamante ni mën naa ni li nga xamante ne moom mooy le monde du cinéma dina ko sentir. Je m'explique, parce que tey elle a su s'imposer au devant de la scène et puis mu nekk parfait exemple boo xamante ne képp koo xamante ni peut-être tey am nga war nga am résilience. Je pense que moom parfait exemple la, moom Halima, par rapport ak vécu, par rapport ak fi mu jaar, par rapport ak li nga xamante ne moom mooy cinéma bi mu jël te porter flambeau bi au niveau international. Parce que tey, quoi qu'on puisse dire, bu seen cinéma Sénégal demee ba tollu fii, ñu reconnaître ko au niveau international ci sous-région bi, Afrique, donc loolu bokk moom bokk na ci les rares personnes yi nga xamante ne ñoom ñoo wane yoon bi, wane le bon exemple. Beneen bi mooy, comme ni ma koy waxee démb, je pense que j'ai eu à faire une vidéo là-dessus, muy la société sénégalaise.